Ousmane Sonko wax na ci impôt bi ñu war a fay, naam duñ ko yokk pour dalal xelu Sénégalais yi, waaye bëgg nañ ñi fay impôt gën a yokk. Bu ko defee loolu yi mën naa am nga ñaay gum indil Sénégal ba ñu xëy sax yalwaan mën nañ koo bañ a defate wala jëggaane alal ju dugg ci réew mi. Alaaji Modou Diouf.
Parce que xelu Sénégalais yi soo nee ñi ngi xool du ñuy réformer l'impôt gi rek, ñu ne waxoon nañ leen ko, ay inspecteur des impôts la ngeen tey ngeen de, yéen ñëpp nañ leen bind ay l'impôt. Ma fàttali ni d'abord réew yor, surtout réew yi mel ni suñu réew yi, waaye ba ci réew yi gën a mag sax, ñu ne taux de pression fiscale bi nag Sénégal dañu jàpp ni néew na. Loolu nag boo ko waxee, ñenn ñi dañuy gaawantu dem ci askan wi ne leen dañuy yokk l'impôt gi seen kaw. Déedéet, mun nga yokk taux de pression fiscale te doo yokk l'impôt bu kenn ku nekk war a fay. Loolu mun na nekk ci ban anam? Bi njëkk mooy li nga xam ne mooy ñi war a fay ñépp, nga fexe ba ñu fay li ñuy wax assiette fiscale. Bëri na ay secteurs yoo xam ne boo jëloon 100 yu fa yëngatu, ñi ciy fay matuñu peut-être 10 wala 15. Kon nañu fexe ba ñeneen ñi fay. Mën nga sax wàññi li kenn ku ne di fay, mooy taux bi, te loolu la ñu bëgg ñun. Mais nag soo ko wàññee it, nañu fexe ba kenn ku nekk góorgóorlu fay. Loolu benn la ci loo mun a yokkee pression fiscale bi.
Yaatal te doo yokk l'impôt, li koy maye dina ci bokk xoolaat.
Yëlëb sànni. Xam naa dañ koo catu liggéey bu am solo bi mu def Touba tax dañ koo catu fan yi.
Day génne sarax.
Kenn catu ko boo
Gis na ko de, day génne sarax. Gis na ko, day génne sarax.
Non, dañ koy catu, lii cat la.
Moo catu boppam.
Mi ngi noonu Assane. Kon daal jàpp nañu ni fay impôt bi ñu daan def lu ñu mar a war a wéyal la. Moo tax gis naa keroog saa yi naan xaw ma leen fay impôt, dañoo war a fay impôt yooyu. Mu mel ni kon buñ ne fay impôt rek ñu ne médias yi fay leen impôt, foog ni ñun bokkuñu ci. Bu ñu dégloo ci kàddu premier ministre nag, jàpp na ni kon fay bi moom du yokk, waaye nit ñi bëgg nañ mu gën a yokk. Waaw, ñu koy fay.
Waaw, fay gi moom soxi bu ñëpp dañ ko war di def. Man tey ji boo demoon suñu kër, bu sama yaay génnele kayit yi nii la toll, bañ fa dëkkee ba léegi dañuy fay.
Touba.
Billaahi.
Kon yow yaa ngi fay impôt?
Même fee ma nekk sama kër yee ak fee, ñaari kër yëpp.
Yaa ngi fay.
Wan doonee paak paak la, waaye ba léegi nii.
Da ngay
dañ def bañ ko amee ba léegi dañ koy fay.
Ah, c'est bien.
Kayit yi suñu rosi yi nii la toll.
Kon yow bu la neexee waxal ci réew mi. Bu la neexee wax.
Waaw, mu kay moom Touba laa wax de, waxuma nag feneen, Touba ga ma xam.
Waaw.
Da ngay fay. Kayit yaa nga toll nii, rosi yi.
Chaque année.
Waaw, ñun la fay, ñëwal fay, nga ñëw fay. Léegi nag ñun ñëpp dañu ko war a maas si loolu ñu koy laaj. Am na koñ yoo xam ne nag duñ ko laaj Touba, am na ñoo xam ne duñ ko laaj, am na ñoo xam ne bu leen ko waxee sax dina ah saa loolu fan la.
Waaw, man de fee ma dëkk gum moom 4 ans yi ma fa def. Moom gisaguma leen.
Gisagoo, mais nag fee ñoo yor seen kay ñëw wala ñu soññee. Weer bi dee nag
Yéen fu ngeen bokk, ban kii?
Ñun ñu ngi saam.
Non, ñen ñooy fayee ko si?
Te yore foofa chef de quartier ba.
Ok.
Moom mu ngi koy fay après moom mu kii.
D'accord.
Mais xam nga loolu day loo xamante ni day maam day lu am solo daal. Maam exemple bi mu mën a doon mooy ay nit bu ñu nekkee ñu ne gars yi weeru dee nañu cotiser, buñ cotiser ñu defar dara, loolu rek la, cotiser rek la. Te buñ cotiser weeru dee ñu cotiser jox ko kenn, kooka ñu daal defar ab canal. Bu weeru deewaatee ñu daal di cotiser waat ñu defar ab tëli. Bu weeru dee ñu cotiser waat, bu yàggee dañu am réew mu baax. Mais nag yow ñi nekk si ñooña buñ ne cotiser ne nga ne non, man du ma mën a cotiser, te buñ ñëwee cotiser buñ defaree tëli nga jaar.
Waaw, dëgg dëgg.
Ah, buñ ne cotiser ñu defal forage nga ne du ma cotiser, te buñ defaree forage yaa say njëkk a naan ak a sang.
Wala ndox robinet tëjee nga def vidéo di kaas.
Waaw, di kaas naan robinet daa tëj te nangoo cotiser. Loolu nag moo fi war a jeex. Kon ñun ñëpp nañ fexe di fay. Buñ fayandoo ñun ñëpp marché si dinañ ñu ko wàññil ba kenn ku nekk li ngay fay dina méngoog sa poos te du la gaañ. Waaw, lu am solo la, nañ koy continuer di ko waxtaanee ba mu dugg suñu bopp yi, xam ne dañoo war di fay lemp.
D'accord. Yéen li ngeen fay saam ba mi ngi dugg saam rek.
Ah, xam ma de, waaye maa ngi reçu yi de moom, te xam naa ne bis bu ma kiyee damay jékki-jékki rek dugal reçu yi ci internet bi.
Parce que li may parce que saa yoo toogee kaasal saam ab tali. Ak yeneen ak yeneen.
Waaw.
Te yow soo fayee moom du yow kese, xam naa ne ñëpp a ngi fay.
Te tëli bi nga xam ne moo dugg si sowu bi. Mooy bi dugg saam dafa ñëw ba buntu yu xonq ya. Ñu dagg ko, tur tëli bu xat la sax, mais li muy xat-xat baax na. Mais dafa ñëw ba si buntu yu xonq ñu dagg ko, te tëli bi génnoon na dem na ba Touba Fall.
Maanaam programme bi demoon ba Touba Fall.
Touba programme bi liñ budget bi ñu génne dem na ba Touba Fall. Xam naa léegi ku la naa yi génn naan ku la ko wax ak yooyu.
Waaye bu ñu demaatee Touba sax dinañ fa dem.
Ah, tëli boobu nañ dem ma wan la.
Saam il faut ñu dem fa.
Fi muy jaar ñu dem ba Kawsara dem Touba Fall, fii tëli bi war a aw fépp ñu dem fa. Kawsara ga ko forage ba 1900 nangam la fa nekkoon. Dafa paan fi mu toll nii fi may wax ak yow nii.
Waaw, li ngeen di fay anama kon? Li ngeen di fay.
Non, foofa waa Kawsara, forage su Kawsara ba paan.
Mais yéen la li ngeen doon fay anama?
Dama ko gis. Ñu koy fay rek ñun moom fes yéene nañ moom. Ñun suñu yaay sax moo ñu si dut bàyyi, ñun duñu tàggu sax. Moom saa buñ ne buñ annoncé rek fay na waaw.
Jërëjëf.
Ñëpp maase di fay.
Jërëjëf Njóogu.
Waaw.
Daa mel ni de kon bu ñu sukkandikoo ci waxi premier ministre, incha Allah bu Sénégal gépp maasee ci lii, léegi ay FMI ak ay Banque mondiale ak ay yeneen ak yeneen ak ay bailleur ak nangam ak sangam, Sénégal dootul xaar ñooñu, maanaam ku demut mu dem, ku dem mu dem.
Waaw, macha Allah. Xam nga sooy bu lii premier ministre wax ni nga xamante ni bi nguur gi lii mu expliqué, xam nga dafa am ñoo xamante ni dañ doon diaboliser li nga xamante ni bi mooy impôt, di wax naan ay daggkatu juuti, di soofantal. Gis nga am réew, ñaar yi bu ko amee, dara mënu koo tere dem.
Muy?
Njiit yu jub, askan wuy fay impôt. Dara mënu koo téye.
Waaye
Lool rek li ñuy toog nii naan pétrole beeg gaz beeg yooyu yëpp yu baax la, mais li njëkk mooy am njiit yu jub, askan wu nangoo fay impôt. Loolu sur toutefois que ni ñaar yooyu daje, réew mi dem. Parce que li ñuy wax état yëpp, état nañu defal lii, état nañu defal lii, état nañu defal, état mënu ko jëlee lu dul ci yow mi naan ko defal ma lii, defal ma lii. Sénégal nag benn problème, d'accord nañ ni amoon na, muy ban problème?
Ban?
Muy ki nga xamante ni kii narta def ci lu kii du jub, du ci forcer kenn. Parce que Sénégal bañu ñu di cotiser, li Assane wax nii, bañu ñu di fay, mais dañuy bëgg li ñuy fay ñu di ko gis.
Waaw, ñoo xam fu ñu jëm.
Ousmane Sonko mi mës na joxe benn exemple ci daayira yi. Sénégal boo leen waxee ne daayira ñu cotiser, parce que xam nañ ni kees gi ca sëñ ba la jëm.
Waaw.
Xam gi rek moo ci am solo, waaw.
Dañuy bu ñu xamee ni yëf yii ñuy def mi ngi jëm fii, nit ñi dinañ ko def.
Waaw.
Lii Assane wax nii, boo duggee fii nii ci banlieue yeeg kii, li Al Amin waxoon, Al Amin kii.
Dramé.
Al Amin kii, non, mooy ministre
Lan?
Gouvernement, waaw.
ci mu nekk ci gouvernement bi.
Waaw.
Tam nekk li mu waxoon ne sénégalais amul habitude fay impôt, loolu mooy dëgg. Comprendre? Amuñu ko habitude kii wu fay impôt. Kër yi fii, kër yi ba ñi ci fay impôt lu néew la.
Pour bañ laa dokkee, Serigne Naar Jenn.
Waaw.
Mi ngi ma koy confirmer léegi ci message.
Waaw.
Nee na Touba ñoom dañuy fay, waaye ñu ci bari dañuy bañ.
Waaw, léegi nag loolu no xam nga prince yi ñaar, il faut communiquer ak ñoom.
Organiser wu ni ñu ko
Gis nga nit ñi bañuñu fay, maanaam nga ngir nit ñi xam, il faut communiquer ak ñoom.
Waaw.
C'est que li nga xam ne noonu la état bi wax ni pour def réforme boo xamante ni bi au lieu que ñu yokk ko, mais ñu fexe ba yaatal ko. Tey jii bu ñu mën am nañ luy tolloog par exemple 1 million yuy fay impôt, ñu ne am nañ 1 million yuy fay impôt, 1 million kii yuy fay impôt.
Un million de personnes.
Non, yoo xamante bi ñu ngi fay impôt. Yoo xamante ni ñu ngi fay impôt, ñu mën koo yóbbu, damay joxe exemple rek, ñu mën koo yóbbu ba 5 millions. Bu boobaa li premier ministre wax loolu mën na ne mën nañ sax wàññi impôt bi. Mën na sax bañ a yokk, mais ñu wàññi ko, parce que bu boobaa dootuñu jël ñenn rek sëf leen ko. Te loolu bu ñu ko defee Waaw, te loolu bu ñu ko defee, Assane, lim ñuy permettre mooy que ni état bi dina am alal joo xamante ni bi dina mën a def yenn yi, dina mën a taxawal yu baree bari.
Entreprise yi dong lañ ko sëf de.
Donc loolu nag man jàpp naa ni sénégalais yi pare nañ pour def ko. Xam nga lu tax? Parce que man dama toog fii dégg ay sénégalais yoo xamante ni bi dañuy wax ne ah ñun de dañu am yéene pour tey état bi wax ñun nu ñu mën a def ñun ba participer pour cotiser.
Alaaji Moodu.
Waaw.
Pour jël seen alal. Bërki Dembo Njaay bi ñu fi waxee ne ñaata lañ soxla, 150 milliards. Bi ñu laajee ñaata la askan wi joxe?
400 yu teg.
Nit ñi am ñu bari ñoo xamante ni bi dañu mer. C'est parce que lan dañoo bëggoon a joxe tax mënuñoo joxe. Parce que yëf yi dafa technique. Am na ñu bari ñu ne mbir mi bu ëllëgee na gën a bawale.
Waaw.
Yomb. Façon biñ koy defee, bu ko defee ñu mën a joxe.
Waaw.
Kon donc askan wi moom pare nañ pour gouvernement bi lii nga xam ne ci lay woo nit ñi, ñu fas yéene ko matale. Parce que xam nga lan moo am solo? Confiance am na ci diggante njiit ñi ak askan wi. Askan wi wóolu nañ ñi ñu fal. Te kóolute googu rek mooy li nga xamante ni bii mooy li am solo. Le fait que ñu wóolu leen te bir leen ni ñii kat kenn du leen jox sunu dërëm ñu di ko dugal foo xamante ni fii du sunu njariñ.
Comprendre nga? Moo tax nit ñi danañ daw wuti ji ci loolu.
D'accord.
Buñ ci defee communication bi nga xam ne moo ci war, nañ def réforme yi, def li nga xam ne moo ci war ñëpp, incha Allah danañ fay. Bu ko defee mu bañ a diis ci kenn ba noppi nag jariñ réew mi. Loolu mooy li nga xamante ni bi vraiment lu am solo la.
Tabarkàlla, jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou, jërëjëf.